Moo tax Rasiid mas naa jóge ci aj foofu loolu doomu baayam la tuddoon nit soo mi ngi war gëléemam, mi ngi teg maamam ci kawam ci daay li nga xam ne daf koy muur ba doo gis jëmmam. Di dégg koy jox yaa Haroon, yaa Haroon, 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 di ko xool ci turam kooku amee dama mu ne xale bi taxawal leen, xale bi ñëpp taxaw. Mu ne xoo leen samay xoo, ñu xoo ko ba mu taxaw ci kanam, ne ko yow Haroon, yow laay xoo. Mu ne ko yow xamuloo ma. Mu ne ko maa la xam ci. Mu ne ko may kan? Mu ne ko yaay ki nga xam ne buñ tooñee Yàlla fa jant bay sooye, te yaa nga fa jant bay fenke itam, yow la ko Yàlla laaj ci itam Yàlla. Mu ne ko ndax da ngaa defee ndax suñu jaamu Yàlla yi ñuy def suñu jëriñ dara? Mu ne ko innamaa yataqabbalu llaahu minal muttaqiin, Yàlla na ne ñu ko ragal rek lay nangu seen jaamu. Mu ne ko suñu jëriñ Yàlla yi ci yonent bi ngaa defee ndax duñu jëriñ? Mu ne ko xëy na duñu def ci sóore wala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun. Te itam Yàlla xas kanaamu fa kenn ku nekk sa jëf rek. Mu ne ko waaw, loo yaakaar ci man? Mu ne ko laay ji firi na yëpp ne la baara la fi naa ngi ne ci jaar la fi jaay labraar ñoo jëm aljanna, fu jaar safara lañ jëm. Man na leen ayal ci xaaja ñaari njaboot. Ñu daal di mer ne ko tey ma rey la. Ñu ne ko déedéet, firi ci bu la bëgg a rey. Mu ree ne xaw ma yéen ñaar ku ci gën a dof, moom mi bëgg a rey ko wax ko xam jotagut ak yéen ñi ramu ko ab xam teew. Xaw ma yéen ñaar ku ci gën a dof. Su fekkee sama dee teew na, kenn mënu maa ramu. Su fekkee sama dig jeexagut, kenn mënu maa rey. Mu ne ko na nga ñëw ma may la dara ci alal daal ci bayti maal. Mu ne ko Yàlla la bind, moo la jox sa wërsëg, du la jox man mu fàtte ma de, ma it sama wàll fokk mu ñëw. Mu ne ko dama dégg ne am nga bor yu bari, ma fayal la ko. Mu ne ko bor du fay bor de, yaa ma ci bor tuur di lay topp jaax te diggante jaam yow mën na koo matal de. Daal dem yoonam.